Mbombay, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, juróom-ñaari penc yëpp. Nuyu suma waa dëkk, waa Touba. Di leen baalu àq ci weeru tedd wu sell wi ñu dugg nii. Képp koo xam ne da ngay bëggee Yankaw Junior rek, maa ngi lay baalu àq, di profité ci weer bi di la baalu àq, di la wax déwénati, lépp luñ ci war yàlla na ko suñu borom nangu te ful ko te def ko yiw ci Sénégal gi yëpp. Parce que mbër dafa metti quoi, li may wax chaque jour, boo nekkee làmb rek, ah, say mbokk yëpp ngay sonal.
Dëgg la.
Parce que ñun dañu dëkk ci dëkk yoo xam ne buñ bëggee làmb ñun ñoo tax quoi, say mbokk bu ñu sonn ngir làmb yow yaa tax. Te da nga leen di déranger, di leen sonal, di leen teg ay coono yoo xam ne. Waaw, di leen profité di leen baalu àq bu baax a baax a baax, di wax yàlla nañu suñu borom boole defal tawféex ju yaatu yaatu yaatu. Di nuyu képp koo xam ne da ngay bëggee ah Gaston Production tamit. Internet yëpp ñu ngi leen di siyaar, di ñaanal Alaaji Makan Mbeng. Waaw, di ko ñaanal li mu bëgg ci làmb, yàlla na ko suñu borom defal lu kawe njortam. Parce que moom, waaw, dafa ñëw fekk ngemb la ci kër gi. Ñëw ba mu ñëwee ba léegi yokkul, wàññiwul, dafa yokk. Di ko ñaanal journée yi nga xam ne moom la ñëw ci kanam, yàlla na ko suñu borom defal réussite totale. Parce que kooku dafa am ci làmb dara quoi, ndax dafa yàgg sonn ngir làmb, di tari boyu ngir làmb. Journée bi nekk ci kanam, ñi ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ci réussite. Di nuyu képp ku naan yokkal ma jaala tamit, maa lay siyaar, di leen wax ne waaw, borom ma fi ay yokkal ma jaala bi de retour, ah. Képp ku ma doon laajte rek, maa ngi nii.
Baadu.
Jasaaka bi de retour, incha Allah.
Jaajëf Yanka, kontaan nañ ci yow, macha Allah. Làmb tey fi ma bëgg ñu duggee mooy ku ne xam na ne actualité làmb am na jamono ji, nga dégg ci diggante bailleur bi ak lutteur bi. Est-ce que ku nekk mën na dem bàyyi moroomam, muy diggante Jamaïcain ak Zarko?
Non, ñoom ñaar kañ bala ñoo taqale ko dinañ xam ne rëbbum jaan gumba du ko jiite. Zarko du bàyyi. Jamaïcain na ko danduma.
Dëgg la.
Jamaïcain. Ah, ku bëgg jàmm di nga ko liggéeyal de. Ni mu tuutee ni la bëree solo. Te du bàyyi.
Dëgg la.
Waaw, nit boo ko xamee xam jikkoom doo sonn. Ni nga koy gisee noonu nag du tooñ de.
Moom Jamaïcain.
Ah, nu ngu ne leen a muñal ba heure bi.
Waaw, dëgg la de.
Waaye leb ton fay ton. Jamaïcain day denc xaalisam rek di ko teg ne ñu koy ñoñantal ba kañ.
Dëgg la de.
Zarko la ñuy wax dëgg, mu dem bëreel ko mu jeex. Kese. Ah, promoteur bi boo bëggee xaalis, yow yaay ñëw pour mu jox la xaalis, daa bàyyi ay mbër yu bëri jox la.
Dëgg la.
Xoolal bis boobu. Tey promoteur bi boo ko demee ba di ko manipuler, di ko manipuler ba muy énervé, bu paree si yow dootu la tëggaat la am ban intérêt la am?
Dootu la tëggaat ba pare kenn dootu la ñeme.
Moo gën ñu naan ay Zarko daa moo yaay muy def lii ak. Yow moom war na mën a toog sax. Promoteur bi manqué dara mu ñëw secondé ko.
Dëgg la.
Loolu mooy nit wala du nit? Parce que yow mooy sa banque moo lay fay. Man maa ngi nii, bu makan soxlaa dara, est-ce que du ma ko bàyyi ñëw defal ko ko?
Maa la ko wax.
Parce que moo may fay.
Dëgg la.
Waaw, nit loolu lay jariñ ki koy jox xaalis avance. Mais nañ bàyyi booy di lekk avance ba pare dem toog fee ñu naan la waroo bëree. Ngay xool heure bu la arrangé, bu la arrangé, bu dee événement kenn du ko def. Tubaab bi boo fa demee dañ naan la sumeekul taxaw nee. Te mbëri fii boo leen ne sumeekul dégg dëgg de. Te bala ñoo lekk si événement bi ni ñu leen di def nii, musuñu ko nangu arène nationale.
Dëgg la.
Kon ñun lañ yeb. Lépp ton fay ton. Dëgg neexul. Zarko na ànd ak i mbokkam ñëw bëre. Boy Niang ànd ak i mbokkam ñëw bëre, soutenir ñu. Soutenir société bu mu dem.
Dëgg la.
Parce que coow lu sew baaxul si arène.
Baaxul de.
Parce que lu ne mën na kaa indi. Parce que boo taseeg waaju baaxul xol rek, mën na see wax loo xamante ne dañ siy aggravé wu. Te bu dee dëgg la yàlla bëgg rek.
Dëgg la.
Waa xaalisu jàmbur mënoo koo yor di bëreel keneen mu lay xool.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Waxaale njaayum jàmbur jënd ko ba pare xàcc ko dem si wetam jënd keneen. Loolu sénégalais dina ko nangu. Te booy loolu lañ bëgg a def de.
Ah.
Waaw, yow Zarko bi muy lekk avance boobu ñëpp a ne woon yëguñu ko, ménagère am ne yëguñu ko. Ñu coow loolu ba mu ne rëngat.
Dëgg la. Dëgg la.
Tey bu ñëwaatee bëgg aji combat am, xool leen nu mu ko bëgg a ajee, ngeen ajil ko ko. Ñu rey loolu jéggi ko.
Dëgg la.
Mais ba léegi ñaari combat yi mel ne doom yi avorté, bu doon doom la sax boo ko ngéntee kenn du ñëw.
Kenn du ñëw de, maa la ko wax.
Loo koy defati yow boo yaa ngi nii bëgg avance yi, boo xaajoon avance yooyu mën nga see tëgg ay galaay galaa.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye man yàlla na ma yàlla dooleel ma am xaalisu laam.
Ah.
Parce que non, waaw. Dàqal mi ngi naan marul. Dàqal mi ngi naan moo mar, woowil mu naan marul.
Dëgg la de.
Pour nga dégg ma. Fii ay woowil mu naan moo fi am. Te kii naan nekk nii nga naan ko xaaral kële ba kañ?
Du yoon de.
Bu yàggee sax moom mu gedd ne naanatuma. Ñaata mbërë fi gedd dem Europe? Parce que lii dafa métti. Di entraîné mënoo am loo reere.
Daa métti.
Koo wax mu ne la xoolal sa waay kër riw. Bëri léegi dañoo sàkketoo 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 ba capuchon yi daa jar léegi.
Dëgg la de.
Waaw, parce que foo jaar, foo jaar ñu wax, boo entraîné wul ñu wax. Boo entraîné yi ñëw kenn du la jox reer. Noonu nga takk suuf lañ lay xool.
Dëgg la de.
Seen benn xarit ngay gis ku mel ne Bamba Thiam.
Waaw.
Woo ko téléphone na ko: "Bamba, joowaguma de." Bu la yónneewul doo reer am deet yow booy.
Dëgg la de.
Ah.
Dëgg la.
Yow fi ne nii mba promoteur boo kii boo amee combat dem ci kër autorité. Buntu ba la ñuy tëj teg fa ku toll ne Bamba Thiam. Boo nee Lat Diop laay seet, ñu ne Lat Diop nekku fi, day nelaw. Am de loo si mën. Waaw, wala nga bindal lettre bàyyi fi.
Waaw.
Nga bind lettre ñu dugal si kaaf gi.
Bis ba jàllee, bu bis bi ñëwee, est-ce que di nga tala dem si buntu ba?
Déedéet.
Yooyu façon dóor lañ fi yor ñoom autorités yi. Kon ku leen yaakaar doo dem. Kon jéem leen ngeen jéngu, ngeen fa bokk ndey bokk baay, xàccandoo dóorandoo. Bu jeexee jeex na. Loolu mooy làmb. Mais léegi làmb ji, xool leen ni mu yàqoo. Yow mbër mi sax dañ lay tànnal koo xamante ne da nga naan kan la yankaaw bëréew ma ak kooku. Foo ko teg?
Du yoon.
Te yow yankaaw ëppoo koy victoire. Am de bu dee tàng gënoo tàng yankaaw, li ngay bañ ci yankaaw ay coup kese la. Mosoo gis mbër mu bong bong mu ñu jox mbër mu bañ ko.
Déedéet.
Mbër ma muy bañ foo ko fekk loxo ya comme yi weñ.
Dëgg la.
Kon ñun lañ yeb. Naan wutal yoon ascenseur yi, ñaata booy lañ fi jaarale? Ñu romb la nekk sa kaw, sept combats, sept victoire, di lekk 50 nangam million. Loolu wërsëg la sax, nangu naa ko de. Mais boo demee ba ci kaw nag, boo retour ay boo fa tasee ak yankaaw xam.
Retour bee metti ci xale yi.
Ah waaw.
Maa la ko wax, day metti.
Parce que boo ko tëbalee ba mu dem ci kaw te nekkul vainqueur ci suuf, bu demee ba taseeg requin yi, nu muy def?
Doy waar.
Day wàññeeku.
Wàccaat.
Day wàññeeku.
Léegi buy wàcc, est-ce que doo ko jox keneen ku mu xaw a tolloo?
Waaw.
Kooku di yéeg dina ko may dara.
Dëgg la de, du ko may dara de.
Yéeg si ascenseur yi Wàcc par escalier, escalier ko gën.
Du ko may dara de.
Moo tax yéeg escalier, escalier, say tànk dina fees te di nga miin géew.
Maa la ko wax.
Mais ascenseur yi moom bi ne la fa mbiw. Dinañ génne benn mbër nga ne ndekete mbër dina toll nii. Moo taxit booy koo si cadré. Ah, mu xool la mu doon def.
Maa ngi ñëw ci yow laa.
Comme du new.
Bamba Thiam.
Waaw.
Noo gisee situation boobu, Jamaïcain ak Zarko? Ndax ku ci nekk ci ñoom ñaar kenn mënul dem bàyyi sa morom.
Dëgg la.
Muy promoteur bi, muy lutteur bi. Kon waxtaan moo ci war a dem ak jàmm.
Waaw, yàlla na ci jàmm mujj. Avant tout yàlla na ci jàmm mujj. Ñoom ñaar bari ki démb daje nañ ci benn live.
Waay.
Ñoom ñaar kenn ku ci nekk yaa ngi wax di jox sa morom. Keroog affaire bi mënoon naa gën a garaaw.
Dëgg la.
Mais lépp ci biir làmb la. Làmb joo xamante ne bañ ko jàppee dafa yàgg.
Dëgg la.
Ñu dem ba mu yàgg. Ki nga xamante ne ni moom mooy promoteur bi di Jamaïcain.
Jamaïcain. Waaw.
Ni jox na ko avance. Bi mu ko joxee avance, nee na demoon na sax ba laajaat ko beneen avance su beneen mbërwaat.
Waaw.
Te boo xoolee combat bi, fi la fekkoon Bira Sène.
Bira Sène, waaw, fi la ko fekkoon.
Avance boobu bi muy ñëw fi la fekkoon Bira Sène.
Dëgg la.
Bira Sène wàcc na fi ba yéegaat.
Yàgg na kon.
Ah, combat bu yàgg la.
Combat bu yàgg.
Diggante bi Zarko bëre na fekk ak kan?
Gris Bordeaux ak Sa Thiès.
Waaw, ci kaw avance boobu.
Waaw.
Léegi Jamaïcain, keroog dégg nañ ci ay waxam. Jamaïcain ni mbër mi ci boppam daf ma bëggoon a use, waaye man it ma use ko. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk wax nga ay bal sax laay mën a wax.
Waa, ku ci nekk wax nga ay bal moom.
Parce que Jamaïcain bu ñëwee ba ni ko bi ngay bëreeg Sa Thiès, man maa la suuxlu nga daanu.
Nga daanu, loolu erreur la.
Ah.
Waaw.
Làmb.
Waaw.
Wax àgg nañ foofu.
Waaw, yegg nañ fu ko raw.
Ni ko boole naa la ak ay kilifa yu mag yoo xamante ni dañ la jàppale woon sa combat ak Ñaabu Ndaw.
Ñaabu Ndaw nga daan ko.
Nga daan ko.
Waaw.
Ñu ñëwaat. Nga bëgg ma koo def ci diggante sa combat ak Sa Thiès. Nee na ma suruxal la parce que dafa amoon beneen avance boo xamante ni daf ma ko doon laaj.
Waaw.
Bi ma koy laaj, nee na ma xam ni kii daf ma bëgg a use. Nee na ma am fu ma ko jaarale.
Jamaïcain.
Waaw.
Jamaïcain, waaw.
Xam nga Jamaïcain.
Woyu la.
Waaw, moom daa yàgg ak làmb.
Kenn.
Mais ki may waxal mooy Zarko.
Zarko.
Waaw, na tourné waat. Xam nga xalaat. Parce que nit ki nga xamante ni moom moo jël ñaqam jox la. Nga préparé.
Ba pare di la jàppale.
Di la jàppale.
Dëgg la.
Waaw. Dégg nañ Zarko aussi mu ni combat bi, bi mu demee CNG. Ci lay doog a commencé. Nee di ko wax, waaye li mu daan wax da mooy da daan ma da daan nooyal. Mais yooyu yëpp garaawul. Gis nga combat boo ko amee, promoteur bi jël xaalisam jox la, bëreel ko. Mu wàcc la.
Mu jeex ci benn
Te temps yi loolu dafa bari ci combat ci làmb ji.
Waaw, bëri na ci trop.
Non, daf ci bari, dafa bëri ay combat yoo xamante ni kenn xamul avance bi. Mais est-ce que promoteur bi dafa war a jël avance jox ko mbër bi direct?
Démb démb démb.
Waaw, loolu Loolu baa ngi ci bëgg a ñëw.
doguma la de.
Ah.
Ñëwal.
Est-ce que promoteur bi war na nelaw jëflante ak mbër Parce que bu ñuy wax manager, lan moo tax?
lutteur bi direct?
Pour dimbali mbër.
Jokkal maa jor rek, joxal leen bi.
Boo fa àggee doo wax.
Waaw.
Manager bi lay défendre.
Manager bi première ba ma déggee nee woon na yëgul combat.
Yëgul combat.
Loolu arrangé woon nañ ko.
Waaw, parce que mbëri.
Première xuloo ba.
Waaw, parce que mbëri léegi.
Waaw.
Làmb dañuy yow da ngay nekk promoteur, ma ñëw di waxaale ak yow.
Waaw, loolu foo teg manager ba.
Waaw, Léegi boo waxaale ak yow ba juboo, ménagère bi yow après ménagère bi xam na la ci am. Am sa 10 %. Léegi bu problème amee moom da ciy génne loxoom.
Ah si, parce que moo
Boo ko laajee 10 % yi sax mën na la ko delloo.
Voilà.
Tey doguma la de.
Waaw.
Tey promoteur yi def nañ.
Waaw.
Manager yi def.
Waaw.
Mbëri doog a ñëw.
Waaw.
Xam nga lu ko waral?
Waaw.
Man tey bu ma nee promoteur bi bu Bamba mi bañee benn combat du ma ko jóg.
Bu dee promoteur nga.
Waaw.
Waaw.
Parce que dama koy xool ne sama nawle la.
Dëgg la.
Loolu bu ñu ko defee kan moo lay tëggal?
Waaw.
Kenn.
Tey boo geddoon écurie nga ñëw sama écurie ma ne la du ma la jël parce que Bamba nga génne.
Kenn du la tëggal.
Kenn du la jël. Kon est-ce que doo am problème?
Si.
Mais yow boo bàyyee manager bi meneen manager naan la ay Yooyu moo yàq Sénégal wala yàqu ko?
Keneen jël maa la ko wax. Yàq.
Dëgg la.
Tey yow xoolal tey Makan mën na bañ combat bi nga dégg ñu ne am na beneen promoteur buy jox avance kee. Est-ce que kon du gën a naagu?
Si.
Mais bu la leeree ne boo bëreewul bii doo avance.
Mais
Est-ce que doo ko bëree
Doo bëre.
Yow làmb ngay gis ngay gis Ngay gis yow mbër mu ñuy dem bay jox avance ni la kaay jël si.
ñoo tardel seen bopp. Waaw.
Benn promoteur woo la ci suuf.
Nga dem
Ci suuf.
Waaw.
jëli ba gën a
Dëgg la, parce que Kaaw Zarko loolu am na ci.
Non, dafa bari.
Zarko moom Zarko moom
Jamaïcain nee na Jamaïcain nee na
Waaw, Zarko moom nante boo
Waaw, Zarko moom ni mu def waaw ndax xaalis bu tege moom Zarko ñeme naa ruub lépp.
Jamaïcain nee na
Maa la ko wax.
Te man loolu xasuma ko si de.
Waaw.
Zarko combat yooyu ñoom ñoo nangu mu dajale ko.
Waaw.
Ñoom promoteur yi.
Jam nee na
Tey ñoo ko buuxoon bàyyi yeneen booy yi.
Waaw.
Ah, Gambien moo demoon ne da koy jàppale. Doon naa la yàkkal doy na si ngërëm.
Waaw.
Boo koy jàppale ba si yàgg di ko weer jàppale amatul.
Dëgg la de.
Nit kuy def day def te yàlla tax.
Waaw.
Nit lu ngeen xuloo xuloo te mu añ seen kër bul wax ne daa añ seen kër.
Dëgg la.
Yem leen si xuloo ba rek. Mais sénégalais du def loolu.
Dëgg la.
Xamu ko.
Moo tax nit du ma defal man. Am na nit ñoo xëy duñ ma defal.
Am ñoo xam buñ la jàppale buñ la meree.
Boo ma mayoon ginaar ma ne la ko may ñu ne Bamba ma ne ko yët ko.
Yët ko.
Maa ngi ginaar.
Waaw.
Xuloo si tey moo ma gënal xuloo si beneen yoon.
Dëgg la.
Ay as ñàkk nga teggin de ma ne la noonu laa ko mën a waxee.
Waaw.
Yóbbul ma ko.
Waaw.
Parce que man xam naa li ma la wax.
Mais léegi Waaw.
Nga demaat ba si biir naa ma. Naa waxoon nga ko de ma ne la lu ma la waxoon.
Ah.
Kuy lekk xaalisam.
Waaw.
Parce que tey am na may yoo xamante ne may ngistal la.
Dëgg la.
Yow mi koy encaissé yaa gën a xam ne may ngistal la.
Dëgg la.
Yóbbu nañ ma fenn di ma may naan taal fel téléphone yi ma ne ko boo ko taalee ma baal la ko fi de.
Ah.
Barki yàlla li ma may lépp mën naa la kaa may.
Waaw.
Kon jarul ngay taal téléphone yi. Yow léegi nga taal téléphone yi ban intérêt man maay sëgg fii ñu naan la may nañ la lii ngay sëgg.
Doy na waar de.
Man kir mi laa.
Dëgg la.
Moom laa ñaan yàlla doon ba keroog may dee moo ba Bamba. Bamba nit li mu war a am balaa dee am ko.
Dëgg la de.
Daf koy
Fi nga war a jaar liggéey si makan mi dem bala maa dee jaar si makan liggéey.
Kenn mënu ci dara.
Mais mën naa dem ba ëppale ko moom.
Waaw. Gëm sa bopp.
Da nga fiy nekk sàmmal sa ngor. Ba bu ëllëgee boo fi jógee keneen du fi mën a toog. Loolu mooy société mooy nit mooy lépp. Mais ñun suñu làmb ji. Buñ la gisee ngay commencé avancer comme làmb.
Ñu ne lu tax?
Yow la ñuy seetaan.
Waaw, dañ naan lu tax?
Xoolal làmb fi mu taxaw.
Dëgg la de.
Xool ko ni muy doxee léegi.
Di xool say faay.
Waaw.
Xoolal ngaam yi.
Waaw.
Dëgg la de.
Yow de ndeysaan rek lañ lay wax.
Dëgg la de, dëgg la de.
Te boo déggee ndeysaan rek nekkul lu ko jot.
Dëgg la.
Te àdduna demewutul noonu.
Demeetul noonu.
Àdduna ni il faut ñuy yéenante.
Dëgg la.
Bañ a jay mbër yi.
Aha.
Mais gis nga ñu naan bul booy ja booy ñaa bul bëri. Ñooñu bu booy ñaa amoon problème sax duñ ñëw.
Maa la ko wax, duñ ko yëg.
Bu booy ñaa amoon problème mu xaalis duñ génne xaalis.
Dëgg la.
Léegi ñoom xelum yàq rek la ñuy wax.
Génne xaalis jox ko.
Mais est-ce que di nga joxaat booy ñaa lu toll ne li nga ko xaj?
Déedéet.
Déedéet.
Nit boo ko mënta jox lu toll ne société ba nga koy xaj. Bu ko yàqal société.
Mais des fois nit ni lu tax mbër bi di jël combat bi.
Waaw.
Waaw.
Te yow mënoo fexe yow xamoo ndax am na dépense.
Léegi boo ko nee bu jëlul boobu bu jëlul boobu bu muy
xamoo amul dépense. Doo ko jox beneen.
Mais Bamba, est-ce que nekkul tamit lutteurs yi ñoo war a yeewu ci côté boobu ñoom tamit?
Doo ko jox beneen. Kan la?
Lu tax nga ne lu tax ngay jël combat bi? Yow lutteur en tant que lutteur yow yaa war a xool ba.
Non, maanaam